Soxlawul ngeen di jël gaal gi dem toog ci kaw gaal. Moom le manipulateur. Toog leen ci réew mi. Lépp a ngi fi. Réew mu am pétrole, am gaz, am lii, am lii, am lii, am lii. Fen dajale.
Assane Diouf génnati daal ci kaw Ousmane Sonko di wax ni kat ñii nga xamante ne nii noonu la Ousmane Sonko di def, bis bu fekkee ne dafa wax loo xam ne lu dul dëgg, patriote yi dañoo war a taxaw wax ko ni ko lii nga wax dara amu ci, ndax nee na loolu mooy xeex. Nee na nag dañoo war a xeexal seen réew te bañ a xeexal benn nit. Mu nekk loo xamante ne nii Assane Diouf defati na ko dal ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Abonné, like tey partage.
Lii yëpp lu ma fekke la man. Lii yëpp lu ma fekke la. Lii yëpp jeunesse Sénégal fekke ngeen ko. Lii yëpp manipulation ak fen yu dul jeex. Mais xam ngeen Yàlla dafa nekk benn miracle. Dafa nekk Yàlla suñu borom miracle la. Kenn mënu ko natt fenn fenn fenn. Ba yow doomu aadama bi nga xam ne moo la sàkk, des fois da ngay toog di wax mu sol la, ngay wax loo xamante ni bu ëllëgee buñ la ko tegalee doo ko bëgg a dégg, wala boo koy dégloo sax après boo tëddee nelaw di nga xam ne yow génne nga sa bopp ci nit ñi nga xamante ni ngor dong da leen a war a bàyyi ci àdduna. Te kooku mooy waa ji ngeen doon déglu léegi, mooy nit ki dàq fen ci Sénégal, nit ki dàq fen ci Sénégal. Jeunesse conscient, jeunesse sénégalaise, man Assane Diouf laa tudd. Yàlla dimbali ma bi may dem Amérique, dew ma ci tribunal yi, dew ma fenn di wër ay casier judiciaire, xalaatuma woon a dem pour dem bayali maamu kenn wala may rootali maamu kenn. Dama nekkoon di liggéey ci Sandaga ak Ponti, man ak sama rakk, ba Yàlla dimbali ñu mu am lu ko Yàlla may, ma sukkandiku ci loolu dem Amérique. Bi ma demee nekk fa di liggéey, mais boole kook topp àll bi di daw rek. Man dew ma woon New York, man Amérique laa demoon. Boo déggee ma ne dew ma woon New York, Amérique laa demoon, mooy man dama wër presque Amérique yépp, dama ko wër. Yàlla dimbali ma, sama xel mi ubbeeku, samay bët ubbeeku, ma am lu ma wax sama askan. Loolu mooy tukki, loolu mooy tukki. Loolu moo tax bi ma demee ba gis lu ma neexul ci sama réew, gisoon ko ci président Macky Sall, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm moom ak njabootam, defal ko jabaram Marème Faye Sall, parce que dañ koo mérito. Bi ma demee ba gis lu ma naqari, naqari ma dëgg, ma commencé wax, ay nit di ma néewal doole ci ay kàddu, di saaga. Ci laa wëlbatiku man ne leen bu fekkee saaga kese la, yee man mënumaa juddoo Medina Gàlle Maalaw, nga xam ne dañuy xëy taxaw ci catu potalamp bi wala terrain jaraaf di sabbante, di sab wàcc école di sabbante, wala ñu génn récréation di sabbante, ku nekk di daggal fa mu gën a ñaawe. Après ay nit toog di ma saaga, may toog di leen seetaan. Moo indi Assane Diouf di saaga. Mais sama culture ak sama ngor moo taxoon ma dem ci réew moo xamante ni lépp nga fa. Am na ñoo xam ne bu ñu eggee rek dañuy jënd bàmmeel, bëggatuñoo dem fenn. Moo tax ñu bari dañ naan sama nijaay def na fa 40 ans, sama maam def na fa lii, sama papa def na fa lii, parce que dañuy jënd bàmmeel. Da ngay nekk ci liberté d'expression, da ngay nekk ci liberté d'aller et revenir, ba pare da ngay nekk ci liberté boo xamante ni justice, maanaam ni mu mën a dale ci sa kaw noonu la mën a dale ci kaw président de la République bu Amérique.
May xeexal sama jeunesse, tàmbali lépp ba ci ñii leen jiite tey. Bassirou Diomaye Faye mi ngi may dégg, parce que am nañu waxtaan, jàkkaarloo nañu, te bañ toogee di waxtaan daf ma doon ñaanal man, di ma gërëm ci li ma defal Sénégal. Ki topp ci moom di Mimi, le menteur, le manipulateur, l'incompétent, l'incapable Mimi, usu 2 kilomètres dem dàmplu ji. Fenkat bi même chose, daf ma remercier man ci li ma defal Sénégal. Ba pare ma wan ko ay yoon, wax ko ne ko nii ak nii lañ koy defee pour rek ñu jubbanti Sénégal. Mais jeunesse boobu ma doon xeexal tey, ñu leen di wax ne toog leen ci réew mi, soxlawu leen a dem fenn, toog leen xeex ñu defar réew mi. Moom le menteur, toog leen ci réew mi, soxlawul ngeen di jël gaal gi dem toog ci kaw gaal. Moom le manipulateur, toog leen ci réew mi, lépp a ngi fi. Réew mu am pétrole, am gaz, am lii, am lii, am lii, am lii, fen dajale géej goo xamante ni def na 700 000 nangam kilomètres. Xam nga ñun li ñu Yàlla may, fen rek. Jeunesse boobu man ñoom laa amal affaire. Comme ni ko suñu nijaay, suñu papa Moustapha Diakhaté waxe sànq, loolu rek mooy dëgg. Moustapha Diakhaté ca Cheikh Anta Diop di sama papa man, wallahi di sama papa, di sama xaritu papa, di sama mbokk. Cheikh Anta bi mu génnee àdduna dem naa ba tiim ko Fann Résidence, man ak sama papa jóge marché Tilène. Kon fii ñu toll nii ci Sénégal, yéen jeunesse bi, yéen yéenay jubbanti Sénégal. Yéen jeunesse bi, yéen a war a taxaw dëggu ne ko waxoo ñu woon lii, lii nga ñu waxoon ak lii ak lii, lii nga ñu wax tey ay fen la. Loolu mooy jeunesse conscient. Man jeunesse boobu laay waxal, génnewuma ci kenn nag, parce que man doomu aadama ba nga juddoo rek Yàlla may la ay bët, may la nopp, may la làmmiñ, jox la ay tànk, jox la loxo, cër yépp mat. Mooy yow heure boo bëggee jubbantiku rek mën ngaa jubbantiku te doo yaakaar kenn. Jeunesse boobu laay waxal, nañ leen xeex pour jubbanti Sénégal. Baay Faal yi yegsi nañu, Baay Faal yeneen yaa ngi ñëw. Dëggal suñu bopp dafa jot, dëggal suñu bopp dafa jot. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko Sénégal, defal ko mboolem jullit. Merci beaucoup.
Ginnaaw bu ñu digtalee li nga xam ne moom la Assane Diouf wax muy lu doy waar, ndax nee na nag ñi nga xam ne ñoo di patriotes yi dañoo war a dëggal seen bopp, day wax ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko li nga xamante ne nii moo di dëgg, parce que wuñ koo bàyyi ci nii rek muy wax lu ko neex te di ko askanalee, di wax lu ko neex te du dara, du ngeen ko wax lenn loo xamante ne nii lu koy mën la, parce que da ngeen a bàyyi ci Ousmane Sonko muy wax lu ko neex chaque jour. Da ngeen bàyyi Ousmane Sonko, maanaam li mu fi wax ci ay vaar kenn xamul nu mu toll te kenn musta wax xaw ni ko Ousmane Sonko lan moo tax ngay waxee nii wala lan moo tax ngay waxee na. Mu nekk nag lu doy waar ci ki nga xam ne moo di Assane Diouf ñëw ak ñun ci Ousmane Sonko li muy wax te du ko def. Mu nekk loo xamante ne nii di wax ni nag réew mi fi mu jëm ndox amu fa. Assane Diouf daal ñëw na ci wax yu bëri ba indi ñu sax histoire am moom, naka la def ba dem États-Unis ak nan la daan def ak nan la doon xeexee ak lan moo taxoon muy saaga.
Ndax Assane Diouf nag nee na saaga yi mu saaga moom dafa daan fayu, parce que dafa nekkoon nit koo xamante ni nii maanaam nit ñi dañ ko daan saaga lu bëree bëree bëri. Moom nag moom saaga yi mas a def yëpp da daan fayu, mais nekkul ni da daan saaga nii rek ngir bëgg a saaga. Saaga la yoo xamante ni nii fayu moo tax mu def ko, mais nekkul ni dafa nekk li gën ci moom mu dem di taxaw di saaga. Kon Assane Diouf ñëw na ba wax leen li nga xam ne mooy boppam. Kon Assane Diouf nekkul koo xamante ni nii day saaga wala mu nekk koo xam dafa violent pour nekk di saaga. Mu nekk loo xamante ni nii nag lu day waar la ci ki nga xam ni moo di Assane Diouf. Mu nekk loo xamante ni ni ñu bëree bëri ñu ngi ci wax, ndax ki nga xam ni moo di Assane Diouf bis bu demee ba bay wax ñi nga xamante ni nii dañuy saaga waate ak ñi nga xamante ni nii dañuy nekk di def loo xamante ne nii teguwut fenn, mu nekk nag loo xamante ni nii lu doy waar la. Ndax kii di Assane Diouf bis bu taxawee di wax ni ki nga xam ne moo di kii di Ousmane Sonko, ñii di patriotes yi dañu war a jóg di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko bu waxee lu dul yoon. Kon nag loolu Assane Diouf nga xam ne nag kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko dañoo war a taxaw ngir di dal ci kawam. Mu nekk loo xamante ni lu doy waar la, te Assane Diouf ñëw ci ñun bu baax a baax. Kon daal Assane mi ngi fi mu nekkoon ba léegi rek di attaqué ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko bu baax a baax a baax, nangu koo may dara dara dara. Lan moo tax Assane Diouf nag nangu ta may dara Ousmane Sonko? Dinañ si ñëwaat, di leen wax abonné leen, like tey partagé, ci ñëwaat ci yeneen vidéo.